Di jiital si nuyoo bi suñu responsable monsieur Lamine Aïcha Fall, di ci teg la responsable des femmes madame Awa Diop ak Salbe mi nga xam ne tamit moo topp ci moom ak délégation bi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ñëpp. Dina ma jafe trop ma jël kàddu parce que wax dëgg Yàlla ñoom ñooy samay kilifa. Tey suñu yëkkatee kàddu gi njëkk ma koo jox daf may diis trop. Ma fekk si nag ñu neexat fekk si wax dëgg Yàlla muy waa jàkk Alpha Thiombane. Ñu doon ñoo xam ne ay femmes yu brave lañ vraiment. Soriwuma leen mais gis naa ne ñu am jom lañ, ñu bëgg li ñuy def lañ, mais tamit ñoo xam ne dañuy teel a xëy di guddee wàcc lañ. Wax dëgg Yàlla tey suñu ñëw fii dañ ci kontaan trop te du dara lu dul rek ñu jëm ci benn bés muy suba incha allah, muy le 23 janvier. Ñu war a liggéey au niveau centre Gabriel Ndione ngir nga mun ko gagner au niveau de Benno Bokk Yaakaar, ndax kenn ku nekk xam nga ne réew mi da daan dem à part, APR dem à part, mais Yàlla def na kilifa yi ànd muy monsieur le président Idrissa Seck ak monsieur Macky Sall, le président Macky Sall ànd booloo nekk benn. Moo tax tey ay njabootam ànd, ñu war a ànd liggéey Gabriel Ndione. Looloo tax tey ñu ànd ak suñu responsable fekk si leen, wax leen ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekk ngir ngeen accompagner ci. Bu ko defee bu subaa balaa 3 heures waa centre Gabriel Ndione am victoire écrasante. Bu ko defee ñu fetandoo ko ensemble. Looloo tax tey nag ñu ñëw gën leen a ñaax ngeen taxawuñu, ndax su ngeen ñu taxawoo taxawu ngeen seen bopp. Ndax tey suñu gañee mairie ba, tey suñu eggee tey ngeen am soxla, di ngeen fa fekk Soxna Awa, di ngeen fa fekk Salbe, di ngeen fa fekk Lay Seen, di ngeen fa fekk ay Lamine Aïcha. Tey bu fekkee Lamine Aïcha nekk fi tamit, di ngeen fa fekk ñu mel ne ñoom Doudou Sakho, ñoom Awa Fofana. Tey ñu ñëw war a représenter gox bi ba nga xam ne lépp loo xam ne mooy jafe-jafe gox bi am nañ ko wala bëgg-bëgg gox bi am nañ ko, bu subaa bu ñu koy kaas ci mairie ba ñoom ñu taxaw kaasal ñu ko. Tey bu ñu fa doon am benn nit wala ñaari nit ñu koy kaasal, ñu am fa juróom benn nit wala juróom-ñaari nit, loolu jëma dama dikk suñu ndab la. Kon tey bu ngeen toogoon ba ne voté, ñooñu rek war nañoo tax ngeen votal Benno Bokk Yaakaar. Bu ko defee bu subaa ñu am ndam, suñu gox mën a sukkaliku, ñu mën a jëm ca kanam. Tey li jigéen ñi mën a li ñu war a am jox jigéen ñi, ñu jox leen ko ba mu mat sëkk. Lu ñu war a jox jeunesse bi, ñu jox leen ko ba ñu mat sëkk, ndax jeunesse bi tamit dañ cee am wàll. Tey suñu demee ba niveau zone nord communal ma am fa wàll, tey taxawaay suñu kilifa yi tax taxawaay waa Benno Bokk Yaakaar la. Kon dama leen ciy remercier, di remercier tout le monde, di leen wax ne incha allah yéen lañ yaakaar ngeen taxawuñu ñu am ndam incha allah bu subaa.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, di sant ñëpp, di nuyu Lay Seen, di nuyu nu mu tuddati sax, Lamine Aïcha Fall. Bu ma limee sax damay juum. Ñii toog fii ñëpp tey jii, bu ñu amee bànneex ñu jóg, bu ñu amee naqar ñu jóg. Ñun daal dañ leen di jaajëfal, amuñu seen fay, ñun amuñu seen fay, ñu ngi ci seen ginnaaw, parce que kàddu gi wax ngeen ko ba pare. Li ñuy ñaan daal mooy bu subaa Yàlla may ñu ndam, te ngeen bañ a fàtte xob bi, ngeen bañ a fàtte xob bi marron bi am fas bi nii, bii ngeen ràññetle ko bu baax. Ñetti yoon nag la ñuy dem, ñetti yoon la ñuy dem, bu leen ko fàtte. Saa yu ngeen demee rek bii ngeen di jël, ngeen lem ko ba mu baax, dugal ci enveloppe bi, bu leen ko fàtte. Waaw.
Kenn du ko
Waaw, ñu di leen jaajëfal nag, amuñu seen fay, wax mënuñu ko, mais ñu ngi ci seen ginnaaw. Waaw, ñu leen di sant yéen ñëpp.
Kenn ku ci nekk turam ak santam, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ñëpp nag, taxaw fi taxawaayu nag monsieur le maire Lay Sène, moom laay waxal ci kàddoom. Di nuyu Lamine Aïcha Fall, di nuyu Ma Awa, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ànd, di nuyu ñoom Kati Samb, ñoom Kumba Diallo, Awa Ndiaye, ba ci Asu Fall ak ñëpp daal, ndax suñu limee rek dañuy juum. Di nuyu ñëpp daal, di leen wax ne Mengue wax na lépp. Ñun daal waa Jàkka Alpha dañ daan xeex di jooy, toujours ngeen di jooy naan fii dara amu fi, te loolu nag li ko waral rek ci yéen la, ndax kenn ku ne soo jëlee ku nekk sa gox nga sànnil ko sa carte, su ëllëgee su toogee ña goxam lay lijjanti, du lijjanti caali, du lijjanti feneen ak feneen. Loolu nag lañ leen di yee nag ci Benno Bokk Yaakaar bii nag. Kenn ku ne xam ne ne ñun dañoo nekkoon fii nag di fi xeexal Idrissa Seck nag, mu leer ñëpp xam ñu fii, ñi itam nekk fi di fi xeexal nag Macky Sall. Kon Yàlla bu dogalee tey ñu nekk benn, suñu kilifa nekk benn boole ñu, kon dañuy ànd rek ci liggéey bi mu rafet loolu. Kon nag ñu won ne loolu nag moo waral tey suñuy tànk ñu ñëw fii di waxtaan ak yéen, ndax yéen ñëpp kenn ku nekk mën nañoo jaar ci sa tur nuyu la, waaye nag xëy na temps bi matewu ko. Di leen wax rek daal di li Mengue wax rek daal moo fi nekk.
Ndax tey doomu gox bi ñoo fi nekk soxla mairie ba, te incha Allah bu ñu fa nekkee lépp lu Thialy bëgg rek, soo leen fa ñëwee fekk ñu fa, yaakaar naa dina yomb. Waaw, kon daal loolu rek la ci gàttal di wax ne daal Benno Bokk Yaakaar bi daal mu ngi fi, mooy carte bi marron beige bi. Suba incha Allah nag heure bi bëgg nañ nag victoire bi ñu féete ko fii nag ci Gabriel Ndione. Kon nag incha Allah yéen rek yéen ko mën a may. Waaw, ñu di leen wax ne vote yi nag ñetti vote la yëpp nag bii la. Bu kenn ñëw naa leen sànni leen kee, sànni leen kële kële, ñëpp def leen ko bii. Fekkee nag bëgg ngeen ñun doomu gox bi ñu nekk ci mairie ba di leen lijjanti nag ci seen soxla. Waaw, lii daal moo leen ko may. Wasalaam, ñu nuyu ñëpp di sant ñëpp di wax ne Lamine daal sant nañ leen bu baax a baax ci taxawaay bi, ndax ku ne xam ne ne 15 jours yi ñu nekk ci terrain bi rafet na lool nag, macha Allah.
Ku nekk ci turam ak santam, kontaan ci seen teeru bi nga xamante ne si ngeen teeru, kontaan nañ ko trop. Kontaan bi nag am na fu mu commencé mais amul foo xam ne. Di sant monsieur le maire Aïcha Fall, di sant Lay Sène, di sant suñu leader yëpp yi nga xamante ne ñoom lañ àndaloon ci terrain bi di liggéey liggéey bu rafet boo xamante ne 15 jours yi nga xamante ne ñu ngi ko doon liggéey ñoom la àndaloon ak ñoom. Daw ñu daayee ñu def ñu dara, moom dafa tëj bureau ñëw kees pour ànd ak ñun, wane ni fii la bokk, fii la am, fii la moom. Fan ak juróom yëpp ñun ñooy ànd wër Caali yëpp, wër Caali, wër Jaxaw, wër fépp, macha Allah. Mu am ci yéen cofeel boo xamante nii nag Yàlla rek moo ko xam, parce que dafay ñëwoon ni ma dama fay dellu, yéen ñii yéen a ko jaral loolu. Ñu nekk nag ak waa ñu nekk Benno Bokk Yaakaar, muy moom, muy Lay Sène, muy ñu ñëpp ñu ànd liggéey liggéey bu rafet. Ñu leen xamal rek comme sama ñoom Selbe, ñoom wax nañu wax ji yëpp sax fu nekk nii, su ma ko waxee dañu répété waat rek. Li ñu bëgg daal mooy ngeen xam ni ay góor ngeen àndal, te incha Allah li ñu leen wax dara du ci deñ, te bu ñu Yàlla defalee jàmm ak salaam ba ñu gañe, ngeen xam ne li ñu leen wax dara du ci deñ incha Allah. Ngeen jàpp voté ba moom Selbe sax dafa wax 2 heures, mais ñun midi rek lañ bëgg a xam fan la mbir mi yem. Midi 2 heures sax day sori, mais midi rek incha Allah war nañoo mën a xam ñun fan lañ féete. Bu fekkee ci gox bi lañ dëkk, waa gox bi jàppale ñu, kon ñun war nañoo xam ne ñu liggéey lan la. Te Yàlla ñu Yàlla may nañu fekke lépp, ñu am ndam lu raw suñu jot. Ñoo ngi sant ñëpp.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen yéeguwaay yéen ñëpp ñëpp ñëpp. Wax dëgg Yàlla, sant ak ngërëm rek la ñuy def, parce que suñ ñëwee fii suñu kër lañ ñëw, parce que fii dafa bokk si ñun, fii suñu kër la. Ñi fi nekk suñuy sœur lañ, mbootaay bi suñuy jigéen a fi nekk. Kon yaakaar naa ne suñ fi ñëwee war nañ fee ñëw, suñ fi ñëwul tamit war nañ fee ñëw. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci dalal bi. Waaw, di leen wax rek comme ni ko ñëpp waxee, maanaam ci liñ jublu. Waaw, nga xam ne suba rek a ci des ci kàttanu suñu borom. Vraiment comme ni ko ñëpp waxee rek, dañoo am ci yéen yaakaar, am ci yéen cofeel. Incha Allahu rabbi, ñun li ñu ñor mooy sunu vision, mooy sunu quartier moo ñu ñor, koñ bee ñu ñor, gox bee ñu ñor. Yéen ñii di sunu sœur yéen a ñu ñor, parce que ay jigéen yu mën góor ngeen, ay jàmbaar ngeen. Ñun xam nañ leen bu baax a baax, xam ni ngeen di taxawee di dagg ay buumu gàcce, seeni leket yi ak seeni jàmbal yi, xam nañ li ngeen ciy jë li muy jëriñ. Yenn saa situation yi critique trop ci kër yi, yéen a koy arrangé. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, leen ñaanal jàmm. Vraiment su loolu weesoo nag, ren Yàlla dafa def ñu ne dañoo ànd ñun ñëpp, Idrissa Seck joxanteeg président Macky Sall, joxante loxo, ñu ànd pour liggéey Sénégal, liggéey tamit Thiès. Boobu ba léegi ku nekk xam ne ne depuis Idi mu génn ci gouvernement bi, lu bëri doxul woon ci biir Thiès, rawate na nag sunu mairie yi nga xam ne ci lañ nekk. Kon su Yàlla dogalee tey jii ba lii yëpp am, kon incha Allahu rabbi yoon la ñu ñëw wax leen ci li nga xam ne fi lañ féete, ak li nga xam ne moom la ñu nasar, ak li nga xam ne moom lañ am yéene. Su ngeen ñu jàppalee incha Allahu rabbi ba Yàlla def suba ci heure bi fekk lépp leer ba ñuy jubilé, ñu xool nan la ñuy def ba nga xam ne dañuy retourner xool luy seeni mbébét ak seeni tiis ak seeni kii, ñu jéem cee xar suñu tànk tubéy. Su loolu weesoo mooy lañ ne ci élection gox-goxaan lañ nekk. Ren dañoo am lu ñu musul am ci quartier bi. Soo xoolee diggante Jaxaaw Caali, li ñu am ci conseiller musuñu ko am. Bu njëkk Dañ doon wax xëy na Ablaye Sène ak Mbaye Diène ñoo fi nekk doon ñefe di conseiller. Mbaye Diène di ñefe ba pavage yi nga xam ne moo jógee côté appui bi dem, ñoom ñoo ko doon gës ñefe, moom ñoom Ablaye di xëccu ba Yàlla dogal loolu egsi. Laye Sène xam ngeen ko ci ay extrait, xam ngeen ko ci këyit yi nga xam ne mooy am problème lépp mu ci rey boppam. Waaw, yéen ñii ñu ci bëri, am na ñu ci bëri duñ dem mairie, seeni jëkkër man la ñuy woo jox ma seen këyit, dem toogaat seen kër. Su ngoonee ñu ñëw sama studio jël si seen këyit. Loolu ndimbal la, te li koy gën a firndeel nag mooy ngeen gën ñu jàppale ba loolu mën a gën a ñoxal. Xam ngeen ne lampe yii dafa doon am problème tout le temps, mais moom tamit mu rey ci boppam, xar ci tànk tubéy. Su loolu defee nag, Yàlla dimbali ñu am ku mel ni Lamine Aïcha Fall, nga xam ne notable la. Yàlla dimbali ko, jox ko ay martaba, mu nekkoon ci APR. Yàlla def mu ñëw, mu jaxasoog ñun mburoog soow, ñu joxante loxo, doon nekk bokk sant di ray sun di def élection, di lépp di jaar yoon, dara musul ñaaw. Kon tey suñu ànd bi dafa rafet ak moom, parce que dara musul ñaaw suñu diggante ak moom. Su Yàlla defee nag ñu bokk ak moom benn coalition, mu war a dem nag nekk ca mairie ba, taxawal fa askan bi. Ah, vraiment war nañ ko sant, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla.
Lu ko weesu laa wax de, damay wax bu baax li ma xam nag. Lu ko weesu ak lu ko raw ak lu ko gën a xóot laa àndeek Ablaye Sène. Waaw, loolu bu leeree ba pare, li nga xamante ni mooy soleil ndaje bi moo nekkoon, waxoon naa leen dinaa leen seet siwaat. Te wax dëgg Yàlla, nit nag boo nekkee ak moom di wax, da ngay wax loo mën. Loo mënul bu ko wax, lu la leer ne doo ko def bu ko diggee. Waxoon nañ leen dinañ ñëw tey, buñ tëddee dinañ nelaw ndax ñëwaat nañu. Yeneen yi ñu leen waxoon itam yeggaguñ ci, waaye saa su ne rek lu jot rek bind leen, teg seen baaraam ne def na wala deful wala la mu waxoon ndax noonu la am déet. Man maa leen sant loolu, ndax lépp loo xam ne waxante nañ ko yéen, bu ñu see yeggee, bu soobee suñu Borom dina mat. Diggéew ñu leen nag loo xam ne mënuñu te duñ ko def itam. Da ngeen di ay soxna nekk ci koñ bi, man ma faral soxna yi, loolu la Yàlla def. Man ñii ñoom chef de quartier ñi faruma ak ñoom, ñoom sax xam nañ ko. Man jigéen ñi laa faral ndax soxnaay safal moom tax na ma faral jigéenu àdduna bi yépp. Waaw, ndax tax na ma fonk leen, ndax xam naa li ngeen di daj ci kër yi, xam naa li ngeen di daj ci mbedd yi, xam naa li ngeen daj ci yoonu marché yi, ak bu ngeen fay dem ak na ngeen fay demee, yooyu yëpp xam naa ko. Parce que lu ci ne rek, xeetu jafe-jafe bu nekk rek bu ngeen mun di xaar, dund nañ ko fii. Xëy na ñun tey jii dundatuñ ko, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund. Kon ñooñee nag, képp koo xamante ji génn nga sa bopp ba mu génne ndox mi rek, ba mu génn ndox mi, war ngaa yooraat sa loxo, jéem a seet lu la ci Yàlla may rek, nga seppiwaat ay nit génne leen ci ndox mi. Foofu lañ toll. Loolu moo tax boobu ba tey Laye Sène ak man ak ñeneen ak ñeneen nekk ci koñ bi, nelawuñu, tooguñu. Fi ñu jëm mooy élection locale. Élection locale nag affaire koñ la, mooy li xale yi di wax nawetaan, ndax ku nekk da ngaa am sa équipe. Benno Bokk Yaakaar nag mooy équipe, benn équipe bi nga xam ne di Thiès, ku ko jàppale, jàppale nga kii équipe bu dëgg bi. Ndax mairie nag ay caaxaan yoru ko. Bu ngeen seetloo Thiès, ba Idrissa Seck taxawee ànd ak Ablaye Wade, ñu doon benn ñoom ñaar, mu jox ko nopp, jox ko bopp. Thiès dafa doon jóg di suqaliku nànk-nànk di jóg, ñëpp teg ci bët. Yàlla dogal en 2004 seytaane dugg seen diggante, féewale leen. Idrissa teg téye loxoom, dugalatul loxoom ci ndab li, fa la Thiès kale kàkk nag ba fi ñuy waxee nii. Lu ko waral mooy mairie da ngay war a ànd ak nguur boo buggee sa liggéey mate. Ah, Yàlla dogal na ci mbaaxam nag, léegi ñaari kilifa yooyu ànd nañu. Président Idrissa Seck ak président Abdoulaye Wade ànd nañu, joxante nañu bopp, joxante loxo, joxante nopp, ba pare digal ko nag seen njaboot ci suuf. Ñun ñii ci njaboot gi lañu bokk. Ñu ànd, war a ànd nag, ànd bu gën a rafet ñoom ànd ba ñu ànd. Ndax li ma wax sànq, bu ñu jëmee ci ay élection locale nag, dañuy xool ñun intérêt population yi, pas suñu intérêt bopp. Ñeneen ñi ngeen fi gis ñuy wëndaalu ñëpp, seen intérêt bopp moo leen intéressé. Waaye mairie boo ko mës ta yor, nga ñëw taxaw ne yaa ko dàq yor, da ngay wax lu la neex, ndax amoo expérience am.
Te ñun candidat bi nga xam ne moom la ñu ngemb ñun, amul kenn ku ko gën a xarañ ci candidat yi, amul. Saaga nañ ko fi, xas nañ ko fi, xarab nañ ko fi, xaxar nañ ko, lu ne def nañ ko ko ci campagne bi, lu ne dégg nañ ko. Mais amul kenn ci ñoom ku ko ci yam ci weewu tànk ci wàllu politique. Mun nga ko ëpp xam-xam, Lamine Diallo, dama ne mun nga koo ëpp xam-xam wala nga ëpp koy diplôme, loolu mën na nekk. Waaye gën koo xam Thiès Nord gii wala gën koo xarañ ci wàllu politique amu fi. Waaye li ci des kon féete na boor. Li ñu leen di wax bu subaa, bu ngeen ci yeggee, bu keroogee, bulletin bi changé wul, bulletin Benno Bokk Yaakaar la. Bii moom mooy bu marron bi, li ñuy wax chocolat, te mu am bopp fas bi. Boobu ngeen di dugal ci seen enveloppe. Bu ngeen jëlee yi ngeen di jël ba pare, bii ngeen di jël dugal ko ci seen enveloppe. Ñetti yoon nag la ñuy voté. Di nga ñëw jël benn rangée, nga jël la nga cay jël ci ay xob, nga dem làqu ci mbañ gàcc gi, nga jël bii bu marron bii bi am bopp fas bi, nga lem ko ba mu jekk, dugal ko ci sa enveloppe. Mais enveloppe bi doo ko collé, làmmiñu enveloppe bi ngay dugal rek ci biir. Boo ñëwee tëmbal ko ci benn kees, nga ñëwaat wëraat ramassaat ay xob, demaat ca mbañ gàcc ga, jëlaat xob bii dugal ko ci sa enveloppe, lem ba mu jekk, bu ko sax paase nag, waaye bu mu froissé, bu ci bind it sa turu jëkkër wala sa numéro téléphone jëkkër, bu ci bind lenn. Nga ñëwaat dugal ci kees gi. Boobu boo ko defee woteel nga Yankhoba Diattara, ndax moom it suñu mbër la. Nga ñëwaat ñetteelu yoon bi, nga ramassaat say xob, dem ca mbañ gàcc ga, jëlaat xob bii de chocolat bi am bopp fas bi, lemaat ba mu jekk, dugal ci enveloppe, ñëwaat dugal ci kees bi. Loolu mooy voteel nga Siré Dia. Kon suñu mbër yi nga xam moom la ñu ngemb ñun mooy Lamine Diallo ci commune Thiès Nord, Yankhoba Diattara ci ville de Thiès ak Siré Dia ci département de Thiès. Loolu bu ngeen ko defee, suñu borom may ñu ndam. Loolu bu ngeen ko defee ba suñu borom may ñu ndam, suñu ànd day gën a neex, day gën a neex de, parce que boobaa ci mairie bee la ñuy toog di fa daagu di faj seeni soxla. Bu ngeen defulee noonu nag ba safaan am, day gën a métti rek, waaye ñun ak yéen boole naan wala boole tuur lay doon. Du ñu bàyyante de, ñàkk wala am suñu borom moo ko moom. Élection yi ka koy gañe, gañe na ko ba pare, waaye nag doole dafa yemul. Ñaar nit boo gisee ñuy xëccoo, ñu ne dañuy wone mbooloo, kii génne 100 nit taxaw fëgg dënn, ñëpp yéemu, ka ca des génne 1000 nit wala 5000 nit, waaye dina gën a yéeme. Bu boobaa dañuy wax ne doole ji fee la féete. Loolu moo tax ñu am yaakaar ne élection yi féete na boor ci subaa ca midi, féete na boor. Ah, foofu laay yemale kàddu gi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.